Yow dangaa cagawu.
Ay yaay, loolu yëpp nag il faut nga wax ma ko si rek.
Lu tax ba duma la ko wax? Cagawoo moo tax sa jëkkër ji dem bala fi. La mooy sa problème? Ah?
Ah yaay, lii dafa dijj sax, lii dafa bëri. Li su ma ko defee day saxaar si kër gi yëpp yaay, te man loolu moom mënuma ko nooyi. Latir mënul nooyi lii yaay. Yaay, lii moom doy na daal.
Def leen seen bopp ne ba ma retraité yàgg na. Kër yi ma tabax dugal ci ay locataire, bu weer dee moom lay encaissé dund ci sama njaboot gee, yor ci sama soxna see, xëytuma wàccituma. Def leen seen bopp nag ne weer wi laa leen may.
Gis nga or bi ni su ma xamoon fu ñu koy gasee, chaque jour ma dem tibbi di la ko indil, mais dafa fekk ne mënul lekk te mënuma ko. Xam nga lan la ci man su ma ko rombee si benn boutique wala ma gis ñu koy jaay, peu importe le prix, dama la ko jëndee indi la ko, quel que soit le prix nag, tu le mérites largement.
Ji ngay tiitaroo nii, sëy bi moo ko jiitu. Dama bëgg nga toog sëy sëy bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Respecté ma.
Sëy bi sëy naa li ma koy sëy ba pare. Bu weesoo loolu nag, sama liggéey bi kenn du ma ko yàq, dama koy liggéey. Te et puis sax ci marché lañ nekk, te gis nga marché ku fi dee yaa tàgge sa bopp nag. Ah, booy dem nga dem, boo demul nga toog teg la say tànk te naan café.